Wa barakaatu. Kon ñu jox Sëñ Basiru Touré kàddu yu mujj rek, ñaanal mboolem, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yërmaande suñu borom ak barkeem ak muccam Yàlla nekk ci yéen, Yàlla nekk ci ñun. Xam naa kàddu yi kàddu yi sant rekk la ak kàddu yi ngërëm. Di ko njëkke ci Sëriñ Ahmadou Mbàkke ak kàddu yi ñaan. Waxtaan wi rafet na, mel na ne nañ ko bëgg woon, nañ ko sàkk woon, am nañ ci lu kawe suñ njort. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, te Yàlla beral baril ay kemam ci yoon wi. Di ñaan Yàlla na ko cat seexlu. Wax dëgg Yàlla, am nañ xol bu sedd guyyu ci waxtaan wi. Waaye noonu tamit la ñuy sante sëñ Moustapha Badiane, moom itam mi fi jóge. Moom itam dañuy wax ci sëñ Ahmadou rek la ñuy wax. Wax dëgg Yàlla, borom xam-xam ngeen yu bari xam-xam, macha Allah, ba noppi woyof te sëñ Tuubaa rek ñor leen. Kon ñu ngi leen koy seede la. Waaye keppaangu salaatu ala nabi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Lii su amee seen taxawaay la. Man du ma ci dara, sëñ Birima daa baax rek, waaye du ma ci dara, lépp yéena. Kon Yàlla na Yàlla taxawu leen, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla aar leen. Waaye jàngkat yi tamit fàttewuñ leen. Ñi fi jàng ñëpp, tàmbalee ko ci sëñ Ibrahima Lo ak ñi fi jàng xidma bi ak ñi fi jàng yeneen xasida yi, ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye ñi ngi beral nag mention spéciale sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu, moom mi nga xamee ne moo ubbi jataay bi ci suba, jàng fi xidma. Nii ma doon wax ak yow, yebal na ak njabootam ñetti leeram, ñoom itam ñu ñëw fekk si tëj jataay bi. Kon mention spéciale lañ koy beral, di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon daal képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj sa aajo biir ak biti. Képp ku fi teew, mbooleem saafara soo fi indi, Yàlla na ko sun borom setal wecc sa yaram. Aajo joo fi indi, Yàlla na ko sun borom faj. Te Yàlla bu jataay bi doon suñu mujj. Kon Birima, ñoo ngi sant mboolem yépp, di sant bokk yi, di sant dëkkandoo yi, di sant ñëpp rek. Sunu xol sedd na guy. Li ñu fi dajale woon nag te mooy salaatu ala nabi, dafay lu màgg, lu rëy. Boo xoolee aaye bi ko sun borom di diglee, jàngat ko, def ci tadabbur, da ngay xam ne sun borom bi xam ngeen ne inna arfu tawkiid la, mu indi baatub Allah. Tur Yàlla yépp bari nañ, waaye lu tax mu tànn turub Allah? Allah mooy turu jaam bu boole mboolem sifaat yi, mboolem yi mat yépp, tur woowu la jëfandikoo. Soo ko indi wa malaayikatahu, indi yusalluuna, yusalluuna di fi'lul mudaari, nga xam ne dafay tegtale lu sax, lu bees, luy répété wu. Muhammad a ngi fi, Mustafa ngi fi, yeneen tur yonent bi mi ngi fi, waaye mu tànn ala nabi, ndax annabi la tànn. Kon ci azal ba dara doonugul dara, Yàlla mi ngi doon julli ci yonent bi, ndax nubuwwatuhu xablal baraaya xadin jalat. Kon mbubbam gi lu njëkk mi def gi feeñ na booba yonent bi, sun borom mi ngi doon julli ci moom. Moo tax mu tànn ala nabi.
Kon Yàlla daf ñoo xibaar ne moom ak ay malaakaam waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi soog ñoo xam ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxee lu neex la. Xam nga sa kilifa bu la lay sant dara, ne la li ma lay sant kat man ak samay malaaka ñu ngi koy def, soog la ne kon def leen nangam. Loolu waxee lu neex la. Waaye nga xoolaat aaye bi. Waaw, amono gi, waaw. Nga xoolaat alxuraan. Yaa ayyuha alladina amanu am na ci 80 yoon ak juróom-ñeent. 89 fois la ñëw ci alxuraan. Yëpp yi ñëw yëpp bopp aaya la, yi ñëw yëpp bopp saar la, ba mu des bii rek moo ci nekk ci diggu aaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu moo ci nekk ci diggu saar. Yi ci des yëpp njalbeenu aaya la wala bopp saar. Loolu kon day wane jagleem gi mu am. Waaye xoola, inna Allaha benn baat la, wa malaikatahu ñaari baat la, yusalluuna ñetti baat, ala ñeenti baat, nabi juróomi baat la, yaa ayyuha benn baat la, alladina ñaari baat la, amano muy ñett, sallo di ñeent, alayhi di juróom. Waaye xoolal aaya bi, Allah moo ci jiitu. Sallu alayhi, damir jooju day dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuy julli ci yonent bi yaa ngi ci diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu soog ne wa sallimoo taslima. Loolu nag xam nga lu ko indi. Dafa wax ne man Yàlla maag samay malaaka ñi ngi julli ci yonent bi, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla julleel ci yonent bi. Waaye nag wane ne sëlmal gi ci moom, nuyu gi moom itam, ni julli gi amee ahamiya, ni mu amee importance, noonu la amee importance. Moo tax mu ne wa sallimoo, na ngeen sëlmal ci moom, tasliman ak sëlmal. Kon loolu day wane ne Yàlla mi ngi digle lu ko ñor. Te nag mboolem jaamu Yàlla yëpp ba jaamu Yàlla yëpp jeex, mennum salaatu ala nabi moo ci nangu tawkiil. Xam nga julli Yàllaa ñu ko sant, waaye duñu jullil de. Koor it la ñu sant ba noppi nangu ñu tawkiil ko. Moo waral ñu naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ndax moom yonent bi nam toll ci màggaayam, ci darajaam, Yàlla rek moo mën a julli ci moom. Kon loolu tawféex la. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku bëgg a tàqalikoog ayibi bakkanam na takkoog salaatu ala nabi. Ku takkoog salaatu ala nabi rek sa ay bakkan yépp dem. Te it képp kuy sax ci salaatu ala nabi da nga dem diir bu gàtt, baat boo xam ne ku la ko mosaana wax nga summee ko bëgg a xeex ak moom, nit wax la ko nga ree de jàll. Loolu mooy day lay tàqaleeg sa ayibi bakkan. Waaye nag nee na ku bëgg nag tàqalikoog sa ay bakkan, not seytaane, booleel jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Maanaam baat bii ñuy wax xadimu rasul, xadimu Mustafa, ñu ngi koy wax ñëpp xam ko, mais julli ci yonent bi daa bokk ci li waral Sëñ Tuubaa di xadimul Mustafa. Ca Kubra wa baxdu fa innani litil jalaali abdun wa xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaati. Kon tagg yonent bi ak julli ci yonent bi moo waral mu doon xadimul Mustafa. Loolu nag xam ngeen kon lu rëy la, lu màgg la. Teyit nag moo tax mu indi salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maati saay xaaj am atam, juróom benn weer yi tagg, juróom benn weer yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ne li yemtidaahun bi salaati musija, tagg yi may tagg yonent bi dama koy mixé ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral xasiid ak jës bu di xasiid ak tagg, nga gis julli ci yonent bi bari ca lool. Xasiid ak muxaddamaat julli ci tagg yonent bi tax koo jóg, waaye julli ci yonent bi ràññee ko ca lool. Waaye mu ne tak usalli alayhi bi matin mu li may itam damay julli ci yonent bi boole ko ay tagg. Moo waral nga gis Bisri di xasiid ak julli ci yonent bi waaye fees dell ak tagg. Moo waral jaalibatu di xasiid ak julli ci yonent bi fees dell ak tagg. Moo waral nuur daari ni di xasiid ak julli ci yonent bi fees dell ak tagg. Kon Sëñ Tuubaa li ko tax di Sëñ Tuubaa mooy tagg yonent bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xadimu rasul. Tey nag xasiid ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral yoonu géej gi. Yoonu géej gi li muy màgg màgg, li muy am résultat, Sëñ Musaa Ka nee na bu toon demam gii wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraano, bu toon demam gii dara duñu jar. Sëñ Basiiru sama turandoo radiyallahu taala anhu moo wax ne sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam ne ko xasida Muxaddamatul Xidma bii moo waral yoonu géej gi. Min ijabatihi lahu ni'matun fi tay niqmatin. Waaye ndax xam ngeen ne yoonu géej gi xasida gi ci njëkk, xasida gi sëñ bi njëkk a defar tàmbalee ko liggéey bi ginnaaw ba mu defee signature contrat ci jàkkee Daara Xudus ja, xasida gi ci njëkk xasida ak salaatu ala nabi la, muy bidaayatul xidma fi salaati ala nabi rahma. Ndax sëñ bi bi mu gisee yonent bi ci jàkkay Daarul Xudus ba muharramu jay sasin, sëñ bi laalu fi xalimaam, ndax contrat bi am na waaye liggéey bi mënutoon a am. Yonent bi da ko tegaloon ñaari condition: Tuubaa gi yaa ne woon Tuubaal mahrusa, aar nga ko ba noppi lor du la ci fekk, waaye sa nijaay sëñ bu soobee nitug Yàlla la, borom ijaaba la, bëgg na la, te bu natt bi ñaanoo, bu natt bi tàmbalee, bu ñaanee mu arrêté. Moo waral biñ koree sëñ bi génn dëkk bi dem sañc Mbàkke Baari. Danaay faral di wax ne nag ku sañc ab dëkk la ngay njëkk def mooy wut ay musluwaay, wut ay kaaraange ngir lor bañ la faa fekk. Waaw, sëñ Tuubaa nag ci moom lañ gisee ku génn dëkk bu aaro ba noppi lor du la ca fekk, dem sañc ab dëkk ngir di xaar ab natt. Loolu Seexul Xadiim lañ ko mos a gisee. Moo waral ba mu nekkee foofu sawaal ja, korite, digg tabaski ja, nijaayam sëñ bu soobee wàccub liggéey, mu ñëw si fii Mbàkke jaale ko, delluwaat nag. Bi muharram tam xaritu jay si sin 1313 duggee nag, mu liggéey nag bidaayatul xidma fi salaati ala nabi rahma, muy xasida gu njëkk ci xasida géej gi. Te it nag julli ci Yonent bi rek moo ko tax a jóg. Muy xasida googu sëñ Tuubaa wax ne ñaan képp koy jàng Yàlla may ko wilaaya. Boo dee xool gis aw sakur alxatuuf, fépp foo romb yaa ngi gis sëñ bi di wax ne ma ngay julli ci Yonent bi. Ba ca néegub Ndakaaru bii bi sëñ Tuubaa nee na ba ma fa duggee, bi ma jàngee, bi ma jullee ñaar rakka surtout Baqara, Ali Imran, la des ci guddi ga ci julli ci Yonent bi laa ko jeexalee. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Fi may jeexalee nag dafa am loo xam ne sama waajur wu góor moo ma ko nettali woon. Nee na dafa mës a gis sëñ Abdu Lahat ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma gudd fan, damaa bëgg a gudd fan. Waaw, dana ko damaa bëgg a gudd fan. Sëñ Abdu Lahat ne ko del julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko damaa bëgg am wërsëg. Mu ne ko del julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko damaa bëgg a mucc. Mu ne ko del julli ci Yonent bi. Lu mu ko wax, mu ne ko del julli ci Yonent bi. Kon ñoo ngi doon ngant di jéggalu di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñaan naa la ko ba ma boo ñaanal ndey mboolem Yàlla nga am ngërëm Sëñ Tuubaa. Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin. Yoon wi nag li muy yaatu yaatu, maamam borom Daaru Muxti moom laa gis Sëñ Tuubaa ne ko isa ataaka kitaabi, isa ataaka adadi kitaabi fa karimil kitaabi bil mataab. Li yoon wi bari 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 menn moom laa ci gisa gun sama aliwa nag daa guddul, li ma yër guddul, waaye Sëñ Tuubaa ne ko adudi mooy sama përëgu ndeyjoor. Li yoon wi bari bari moom laa ci mos a gis Sëñ Tuubaa ne mosoo tàqali ko ak man, du ci ndaw du ci gone. Menn moom laa gis Sëñ Tuubaa bind xalimaam du ay nettali ne ko mosoo wuuteeg man, du sag ndaw du sag gone.
Sëñ Tuubaa bind na ci moom ne ko ayyuhal masbuuxu bi hubbina, yow maam Thierno yaay ki ñu rendi ci paak sopp ñu paakab bëgg ñu. Kon kooku mooy maamam, kon war ngaa ñaan.